Bismillah. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, hasbi Allah wa nihmal wakiilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngalekat bu mag boobule. Bu loolu jàllee, may nuyu kull koo xam ne mi ngi toog ci gox yi fasanti koy ci àdduna bi te di ñu bàyyi xel fu ci waay mën a nekk, ñu ngi koy fekk fa mu toog di ko wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi bokkal Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ala kulli haal, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal ñu ci sant, waaye yal na Yàlla may ñu it ñuy sant sant gu amul dayo bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñëwoon nañu ak yéen démb, macha Allah, ci li nga xam ne rek mooy doom yi nga xam ne dañ leen jur ba pare te naan jinne leen jàpp, raba leen jàpp, seytaane leen jàpp. Mbokk yi, seytaane ku ko woo mu wuy si la. Iblis moom du tàyyi, du sonn, te nee na ñenn ci nit ñi teg naa leen ci sama tenqal loxo bi di leen tël, te ni ma neex laa leen di def ndax maa leen di orienté. Xanaa ñu laaj ko ñooñu ñooy ñan Iblis? Mu ne ñooy ñi nga xam ne duñu def istighfar, duñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñu dudd mukk baatu laa ilaha illallah. Xanaa xamoo mbokk ne baat boobule boo koy tudd Iblis dafay daw di yuuxu te naan way rey nañu ma, waay waay fii xajuma fi, waay waay fii oma fi place, ndax du bokk ak Yàlla lenn fenn. Waaye moom xam na boromam, xam na boromam, xam na ni boromam mel, xam na fi mu koy fekk, te boromam moo ko nangul. Iblis ñun ñoo xamul, waaye moom ko xamanteeg borom bi tabaraka wa taala la. Te waxoon na Yàlla subhaanahu wa taala ñenn gi nit ñi nag dinaa leen téye am leen. Yàlla bàyyi ko tan Yàlla nangul na ko, faw mu am. Kon ñu fas yéene ñaan Yàlla rek bañ caa bokk, waaye nag ñu fexe nag taxaw ci tànki bañ caa bokk naka la. Mbokk, ñëwoon nañoo yéen di la wax ci doom yi. Tey xale bu jigéen bi nga xam ne yaa ko jur, nga xëy muy yuuxu di daanu, dawal ca li nga xam ne moo di alquran, demal ca la nga xam ne moom lay mooy li yonent bi tëral sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yaa nga ca. Am na loo xam ne faw ñu ñaanal ko doom ji pour mu toog, alquran la. Wallahi li ma leen di wax lu wér la. Am na ci doom yoo xam ne doom yu gën lañ, doom yu baax lañu, waaye yaay ju leen téye moo fi newul. Bu ko defee rek foog ñu wane màndarga pour dem. Boo ko xamul nag nga ne cay ginne ko jàpp, raba ko jàpp. Rab jàpput ko, jinne jàpput ko, dara jàpput ko. Li ko jàpp mooy waajaayu dem ci la ne te xamoo ko. Tey ay xale ngi daanu di xaru, ñu ne moom kat dafa xaru, yoon woowu la tànnoon pour jaar ca dem. Tey xale yi ngi jóge ca école ba niñ leen ko waxee démb, ne fàtt daanu ci digg ëtt bi. Ñu ne lii nag bari na ci ñoo xam ne dañuy joxante rendez-vous ci seen biir. Xale yooyu yépp dañuy joxante rendez-vous, nañ dem ba ca nangam ñu def nangam. Ah kay, moo tax nit jur na doom te du ko xam. Doomu aadama moo tax Yàlla daf noonu na xam. Il faut que ñu jàngi, il faut que ñu laaj ñi jàng. Ku ci jàngul del laaj ñi jàng. Moo tax buñ leen ne nañ teral alquran, nañ teral ñooñ alquran, wallahi waroon nañ caa bàyyi xel. Am na ñu Yàlla sellal, gëstu ko te du fi jeex. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi jàng alquran di ko mbubboo te yoruñu jikkoy alquran. Suñ ko waxee nag mooy la ñuy jàngale waxi Yàlla ak yonente ba la jàppal, waaye ñoom jëfandikoo wuñ ko. Waaye am na ñu Yàlla sellal nag, buñ ko jàngut sax nag seen jëmm ya alquran la, seen jëmm ya alquran ak ca, seen doxin ya doxinu alquran la, mooy sell nga tedd nga jikko. Kon doomu aadama na bàyyi xel te xam ni sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko teggee teggi li nga xam ne mooy alquranul karim di waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jikkoom, kon dinañu nekk ci erreur boo xam ne wala guddi goo xam ne bët du gaaw a set. Xale yi am na ci ñoo xam ne niñ leen ko waxee la, nit ku bon nit la ñuy doon, ñu tuddee ko nit ku bon, mais duñ doon ak mbon, waaye dafa am ci doom yi ñoo xam ne jàmbukat la ñuy doon. Dafa am fuñ joxante rendez-vous ne fii su ma fi yegsee damay dem. Nañ ko bàyyi xel ñun ñi nga xam ne ñooy yaay tey jaboot. Nit sa doom dana am melokaan yu mel, bul ko weer. Li ëpp ci ñun nag sa doom day am melokaan yum feeñal, ngay wax rek sama doom ji day man bi mu juddoo, sama doom ji day man li ma jaaxal, sama doom ji day man nangam, di dem di yóbbu ci ay sëriñ ñi nga xam ne duñ sax sëriñ maaman la.
Bu ko defee ñoom ñu gën laa xam ni ki nga leen indil de ponkal la, waaye boo watul ñu yàqal la. Kon yow mi toog di ma teewlu tey soxna, bàyyil xel ci njaboot gi la Yàlla dénk. Karaama bu Yàlla feeñal ci say doom dencal, te nga ut ay ñaan. Alquran dañ ciy ñaanlu. Alquran te ñëwul pour nekk di xërëm. Alquran ñëwul pour nekk di gàllankoor. Alquran dafa ñëw ngir nekk ndimbal ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax alquran mooy lu sell, alquran mooy lu tedd. Waaye kala koy defal te sellut mën naa defee xolam bu sell di ba tax mu lor la, wala mu loral la nit. Waaye la ko taxoon a wàcc lu set la, lu sell la, lu mucc la, muy alquran. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci njaboot gi. Jigéen day yem te màndu, jigéen dafay moytu, jigéen day sàng ay cëram, jigéen dafay muslu ci Yàlla, di muslu di muslu Yàlla ci saytaane saa su ne ngir moom ak njabootam ak boolem jullit. Jigéen dafa war a sellal tey ñaan, waaye ñu moom suñu làmmiñ yi, doom yi moo ñoo leen jur waaye moomuñu leen. Ku ci Yàlla dimbale ba jox la njaboot, loolu Yàlla mën a feeñal ca njaboot ko, noppil ay karaama, noppil ay màndarga, noppil. Am na doom yoo xam ne jamono boo weeree seen secret bu ñu def ci ñoom ba ñu xam nañ ko, boo ko weeree defee yëguñ la, dégg nañ la ba nga koy wax, duñ fa toog mukk. Lu bari ci njaboot gi loolu la. Bu ko defee nag foog ñu am yoon di fàtte fàtte nga naan man kat dafa mel ni jinne ko jàpp, raba ko jàpp. Man de ku ma mës a indil, ku ma mën a indil rek koo xam ne bu mu fajee jinne ji génne na jinne ji teg ko, ñu mën a xam ne kii kat moom nee nañ dafa rocci jinne ji teg ko. Xërëm mu ngi fi, xërëm dafa am. Te li ëpp léegi ci maaman yii ñuy publicité ci ay télé, ki mën duñ ko publicité ci télé, ki mën duñ ko wëcc bu nekk, ki mën Yàllaa xam ne mën na, moom xam na ne Yàllaa mën ci moom, waaye moom sax manut. Bu ko defee nag ña nga xam ne ñoo saafuwanteeg moom ñooy xam ne mën na, ñu tudd ne mën na, waaye moom doo dégg mu ni mën na. Waaye télévision yii fang dang fang dang ba muy mën a jëriñee li Yàlla dëxëñ ci biir te denc ko. Kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, dimbale njaboot gi. Bari na ci ñoo xam ne dañuy jàmbu, bari na ci ñoo xam ne dañuy jàmbu, waaye rendez-vous lañ joxante. Nañ fexe nag ba xàmmee doomi mbokk yi ci Yàlla, ñu ñaanal leen Yàlla, teete leen te bañ leen a weer. Bari na ci doom yoo xam ne pare nañ pour toog buñ leen dimbalee, waaye yaay yaa wuñu seen mbóot, wuñu seen sutura, ñu ne faw ñu dem, te walaay faw ñu am fuñ jaar. Dañ la fitnaal nag ba lañ fiy jóge. Mbokk yi nañ ci bàyyi xel, ñu ngi leen di jéggaluwaat xaq beneen yoon, di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.